Kii may ñëwaat di wax ak yéen, ñu partagé ko mu yaatu, ñu partagé ko. Nous sommes en guerre. Dañu nekk ci xare, dañu nekk ci xare. Amul seddal, amul layam layam yi, voilà. Acca, na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu. Dañuy xeex, dañuy xare. Na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu. Dañu nekk ci guerre, te guerre nag, xeex bu ñu koy wax, du xeex ñu nekk ci terrain bi di xeex. Macha Allah, am nañu suñu lépp loo xam ne rek dañ koy defal koo xam ne da nga nekk ci terrain di xeex. Wekk nañu leen, jaajëfe nañ leen, waaye nag teel na ndax gañeeguñu, ñu ngi ci xeex bi ba léegi. Kon bu ñu naagu, bu ñu seddal, bu ñu wàcce loxo yi, ñu partagé mu yaatu rapidement, ñu am yu ñu waxtaane léegi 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 léegi, delluwaat ci xeex bi. Bu kenn teggi sa tànk, bu kenn bàyyi, bu kenn bàyyi. Ay ca, ay ca, ay ca, ñu yaatal, ñu yaatal, ñu yaatal, parce que mënuñu bés bu nekk di xeex, bés bu nekk di xeex. Xeexoon nañ, ñu bàyyi loo ñu ay kilifa, ñu bàyyi déglu kilifa yi, kilifa yi ba ñu bàyyi loo, ba ñu teg, ñu ànd ak ka ñu bàyyi loo woon di ñu noot, ñu jógaat tey. Amul sedd. Bu ngeen bàyyee mu sedd, ñun ñëpp la ñuy tër rend ñu benn par benn. Amul sedd. Dund wala dee, bisub dund, képp ku dee, dégg nga maam, da ngaa xaru. Waaye bisu dee, képp ku dund, da ngaa jaay sa askan, jaay saw xeet, nekk benn traître, benn lâche boo xam ne, dégg nga maam, yow dañ laa war a yóbbu ca pénc ma, tër la, tër la ca pénc ma. Kon tey bisu xare la, bisu xare nag dee rek. As gor bu xare jotee dee rek mooy li nga xam ne mooy wayam mu rafet, dee. Waaye di làqatoo ko, di dégloo ko, di yërndoo ko, nekk sa suufu mbàjj ka, dégg nga maam, yi kenn xamut, yi fi jaam yooyu, yi fi làppato yooyu nga xam ne ñi ci bari seen maam yi ci loolu lañ nekkee woon. Loolu lañ bëgg mu dakk ci réew mi. Dañoo bëgg ay Sénégalais yu am fit, ndax aw fit mooy tabax am réew, aw fit mooy tax am réew kenn du leen takk bu mu jaam. Tubaab yi dañoo am fit, japonais yi am fit, chinois yi am fit, russe yi am fit, turki yi am fit, algérien yi am fit. Ñi ngeen di naw ci àdduna bi yëpp, Tunisie gi ngeen dem barki dem bañ leen fay dàq, dañoo amu fit. Futteeku la ñu def xeex lii ñu def ci réew mi. Ba ñu jëlee benn doomu tunisien bu teg taabalam di jaay pomme ak banana, ñu ne ko doo ko fi jaayee. Ba ñu ko toroxalee dafa xaru. Ba mu xaroo ci la Ben Ali wàcc. Ben Ali moo gënoon a ñàng Macky Sall milliard de fois. Li mu yoroon ci ay sox, li mu yoroon ci ay police, ay renseignements généraux, ay nervi, ay gendarme ak i alal, Macky Sall amul dàll yi li Ben Ali yoroon ci doole. Waaye ba waa naar, ba waa Tunisie jógee, Ben Ali dafa daw. Kon yéen bu ngeen jomee tey bay dem Tunisie, ñu leen fay dàq, ngeen naan président ba dafa raciste, ñàkk jom moo ñu jàpp. Amuñu jom, amuñu fulla. Dañuy fekk ñu xeex ba defar seenum réew, ñu jëggaani fa dem ne fa ndong nag, bëgg faa dund dund bu yomb. Te li ñu war a xeex suñu réew duñu ko xeex. Nañu fas jom, taxaw xeex, nekk ay gor. Kooki ne jaam nga, mu saaga la nday, yàq la lu ne, waaye bu yëfi gor ñëwee ñu war koo def, doo gis kenn. Nañu taxaw xeex. Maa ngi leen di jaajëfal yéen gone yi, ndaw ñi, maa ngi leen di jaajëfal. Waa Bargny, gàcca ngalaama. Waa Grand Yoff, macha Allah. Waa Médina, chapeau. Waa Bignona, chapeau. Waa Ziguinchor, chapeau. Kër Massar, Tëngéej. Waaw, ñi nga xam ne maa ngi leen di gis ñi ngi ci xeex bi, yéen ñëpp, képp ku ma ci gis sa vidéo rek dinaa live tudd la, jaajëfal la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci terrain bi, bàyyiwu leen, ak suñu équipe mobile yi nga xam ne ñoom ñi ngi bouger, du ma tudd seen i tur. Dañu am ay équipe yu baree bari yoo xam ne c'est des équipes mobiles, du ma leen tudd. Waaw, ñi ngi ci oto yi, ñi ngi ci moto yi, ñi ngi ci saret yi, ñi ngi ci avion yi, ñi ngi ci bateau yi, les équipes mobiles. Yéen ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal, macha Allah. Yéen a ngi def liggéey bu ama ama am solo. Lii ngeen def, réew mi ngeen koy defal. Lii ngeen di def, Sénégal ngeen koy defal. Lii ngeen di def, seeni doom ngeen koy defal. Ëllëg di ngeen am way wu rafet ci réew mi, incha Allah. Ndax Sénégal gi ñu bëgg a wasin, te yaay ji ko ëmb, dégg nga maam, war a taxaw wasin, mi ngi ci clinique bi jaaxaan. Macky Sall nee na Sénégal googu du kenn du ko fi wasine. Te mooy Sénégal goo xam ne kenn ku ci nekk sa àq ak sa yelleef dañ la koy jox. Sénégal goo xam ne ku nekk boo xëyee da ngay liggéey, ku bëgg a jàng, jàng, jàng bu baax, ku bëgg a faju ji am paj bu baax, nappkat bi mën a dugal mbaalam ci géej gi, ñor di ko indi jën, baykat bi mën a jëmbat, mën a suul gerteem, mu taw mu génne ko, deqi am gerte gu baax, mën koo jaay, am ci njëg, dund ci. Sàmmkat bi dugal ak ay juram ci tool yi, ci àll bi, tool yi jur gi bañ a ruur, ñu fekk fi ñax, ñu mën a lekk ca ñax ma, ñax ma jur meew, ñu mën a ami doom, nga mën a ratt ci meew mi, naan ci soow mi, am yàpp, am meew. Loolu lañ bëgg ci réew mi, nit ñi di dund, waxuma dundantu, dund la ñu bëgg ci réew mi. Mooy Sénégal gi ñu war a wasin. Macky Sall ne kenn du ko fi wasinee, doome xaraam ji daañu ko rey wala ñu jàpp ko, takk ko ak ñooñam ñëpp, doome xaraam yi jébbal leen yéen askan wi ngeen àtte leen. Kon xeex bi door na tey, du tàmbali ak tàmbali la, jeexagul, dañ koy soog a waaj. Ñun nag dañ ñoo jëw, ñu ne sénégalais yi ay làppata lañ, bu ñu lépp luñ tàmbali duñ ko àggale.
Yàgg dañ ñu koo jëw. Football bu ñu tàmbalee ba commencé mëne, ñu dem ba ci biir ñu duma ñu. Basket bu ñu tàmbalee ba mu war a jeex, ñu fekk ñu fa. Lépp luñ tàmbali duñ ko àggale. Mën nañu ne bëreet, mën nañoo tàmbali waaye mënuñoo àggale. Macky Sall nag loolu la xam. Boo waxee mu doon nañ leen bàyyi ñu xeex, ñetti fan la ñuy xeex dem tëddi, duñu àggale xeex. Loolu nag la ñu war a jëlee ci réew mi, ndax Sénégal gi wees gi ñu bëgg, dañoo bëgg Sénégal goo xam ne lépp lu ñu ŋànk dañ koy dagg, te muy loo xam ne bu daggee njariñ ñëw, bu daggee dëgg taxaw, nañ ko jàpp matt ko ba mu dagg, bu ñu ko bàyyi. Macky Sall du ku ñuy korkoral, du ku ñuy bàyyi, du ku ñuy naxanteel, du ku ñuy négocier. Négocier wuñu ak Macky Sall, gat sa gat sa la Macky Sall xam. Te loolu Ousmane Sonko bokk na ci ñi ko gën a dégg, moom ak Guy Marius Sagna, gat sa gat sa rek, ñoom ñaar ñoo gën a dégg Macky Sall ci réew mi ak man mii xëy na. Kon yéen ñi may déglu tamit, dama bëgg ngeen ubbi seen nopp yi, takk seen fit yi, xam na benn bal du génn. Bal yi tubaab bi ñoo ne ko benn bal boo wàccee ci benn sénégalais ba benn sénégalais dee ci yow Macky Sall, daa ngi la yóbbu àtte cour pénal international, mënatuñ laa aar. Policiers yi, gendarme yi, képp ku ci rey benn nit, nga rey ko ci ordre boo xam ne Antoine Diome moo la ko jox wala Moussa Fall moo la ko jox, te ordre bi, ndigal bi teguwul ci yoon, du juge moo ko joxe, du lenn ndogal boo xam ne dañ la koo jox na la reyal, dóoral képp ci bakkan la tegu ci benn nit, nga xam ne ndigal la boo xam ne teguwul ci yoon, ordre bu illégal la. Policier bi yow laay waxal, gendarme bi yow laay waxal, soldat bi yow laay waxal, képp ku ko ci def, ñi ngi suñu téléphone ci poche, nit ñaa ngi filmer, journaux yi nekk ci àdduna bi yëpp ñi ngi Sénégal, presse internationale bi sensibilisé na leen, ñoom ñëpp ñi ngi ne cëpp Sénégal, ñi ngi ci mbedd mi, ñi ngi déglu, ñi ngi filmer lu xew Sénégal. Ñoom tubaab yi nekk bi Sénégal ñoo leen gën a xam li xew Sénégal. Kon lu fi waay defati, daañu ko taxaw atte ko bëccëgu ndara kàmm, te da nga ci ñàkk sa àdduna, lor ci sa njaboot, lor ci say doom, lor ci sa jabar, lor ci sa askan. Ndax lan? Benn bëgg-bëgg Macky Sall ak njabootam, nga xam ne jox nañ ko réew mi 12 at. Teraanga bu dul teraanga ji nañ ko Macky Sall, mu waroon ñoo delloo suñu teraanga, moo jox ngeen 12 at. Li ma ci man def naa ko ci, li ma ci man def naa ko ci. Moo xam baax na, moo xam baaxul, moo xam kontaan ngeen, moo xam kontaanu leen, waaye daal wàccoo naa ak yéen sénégalais yi. Li ngeen ma doon def lool def naa ko, def naa ci la ma ca man. Fii laa yem nag, ndax fii lay constitution bi ne ku def ñaari ay fégal jox sa morom. Maa ngi dem. Bu ngeen ma gërëmee xayrun, bu ngeen ma gërëmul ma xam ne noonu la demee. La ma man def naa ko, mu baax mu bon, lii laa doon digaale ak yéen, def naa ko. Nga dem, ñu bàyyi la nga dem, waaye nga ne loolu du fi am. Da ngay taal réew mi, da ngay toroxal ay doomu jàmbur. Ci la war a wuutu du la wuutu ci nii wala ci naa, ci lan? Ci sa teew bakkan ngay joxe ay ndigal ak i ordre yoo xam ne dara teguwul ci yoon, nga di ko jox ay alkaati, ay policier, ñu yaakaar ne ñoo moom bakkanu nañu. Benn bal du tàkk. Man ak Akhenaton maa leen koy wax, xeex leen, ndaw ñi génn leen, na lépp tàkk, réew mi na lépp boy. Bu leen bàyyi nit, amul doomu diw, doomu kilifa diine ak étage ak oto ak réew mi, dara réew fi. Askanum lum ñun ñi nga xam ne ñooy askanu ñun ñoo rëy, te ñun kenn mënuñoo rey ndax dañoo bari, 17 millions lañ. Ñi nekk ci réew mi téye ko matuñu 100 nit, ñi téye bopp réew mi di ko dundee matuñu 100. Ñu lor askanu lum ñu war ñoo lor. Ñun kenn mënuñoo rey ndax dañoo sakkan, te ñun ñoo am dëgg. Nañu jóg xeex, génn ci mbedd yi guddi ak bëccëg. Ousmane Sonko nekk ca kaso ba, Ousmane Sonko nekk ca tribunal ba, Ousmane Sonko nekk hôpital ak Ousmane Sonko nekk këram lañ ci yemale. Li ñuy xeex, xeexaluñ ko pour Ousmane Sonko. Li ñuy xeex moo mag Ousmane Sonko. Li ñuy xeex mooy liberté, li ñuy xeex mooy suqaliku, li ñuy xeex mooy moom suñu bopp, li ñuy xeex mooy réew mu tegu ci yoon. Loolu nag Ousmane Sonko lañ ko bëgg a jiital mu defal ñu loolu, waaye li ñuy xeex moo mag Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dana fall ba folli ko, loolu des fi. Kon lii ñuy xeex, bu ñu dégg ne Ousmane Sonko ñibbiwaat na këram, procès bi dàqaat nañ ko ba le 30, ngeen bàyyee mu sedd. Wallahi bu ngeen bàyyee mu sedd fii le 30, Macky Sall la ngi waajal boppam boo xam ne bu 30 bu jógaatee yéen kenn du sëq. Nit doo ko jekku benn yoon ñu nax la nga bàyyee mu sedd, nga jógaat ñaari yoon jekk ko ñu lay naxaat nga bàyyee mu sedd. Ousmane Sonko, Mountakha Mbacké, Mbaye Sy Mansour rek ñëpp ci yem. Ku leen wax bu leen ko déglu. Xeexaluñu Ousmane Sonko, xeexaluñu Mbaye Sy Mansour, xeexaluñu kenn. Suñu askan lum la ñuy xeexal ak suñu njaboot gu ñëw suba. Jóg leen ñu xeex, benn bal du tàkk. Maa leen ko wax, maa leen garantil. Bal bu tàkk bal perdu lay nekk wala ñu dóor ko ci tànk. Waaye bal buy rey, benn bal bu fi génn bu rey benn doomu aadama, Macky Sall day wàcc ci saasi. Léegi nag jamono bi may wax ak yéen nii, xale yaa ngi ci mbedd bi di xeex de. Na ngeen waajal tey ci guddi gi, na fépp boy, fépp, bu leen ba dara, bu leen romb étage, oto ak administration, ay bureau wala billet wala ay boutique gi magasin, ngeen xool ko ba mu rëy ci yéen ci yàq ko. Nit moo gën a fort ci Yàlla, te Macky Sall nit lay yàq.
Yéen ay bien ngeen di yàq, reyu leen kenn lu ab nervi bu leen di attaqué wala policier bu leen bëgg a faagaagal, rey leen ko. Nervi bu leen bëgg a rey, rey leen ko. Légitime défense la. Bu dul loolu, ay alal ngeen di yàq. Alal nag bakkan na ko gën a fort, muy dund doomu aadama yi. Te Macky Sall li muy yàq moo garaaw. Macky Sall dund doomu aadama yi lay yàq ak mafia bi mu àndal, système bi mu àndal biir yàq dund doomu aadama yi. Lekku leen, naanu leen, jàngu leen, bayu leen, sàmm leen, demu leen, dikku leen, fajawu leen, dara amu leen ko, amu leen ay kër, suuf sépp jaay nañ ko, alal réew mi yëpp ñu sàcc ko. Maa ngi ko dégg dem mu day audité Anita, ministre de la jeunesse Anita bi, borom tuñu xonk yi, borom rouge à lèvres, mi nga xam ne mooy tëkk Ousmane Sonko, te tey kenn gisu ko, ma nga ne miig la mi ñëm rëy. Anita, 450 milliards, est-ce que ñu ngi may dégg? 450 milliards, 450 milliards la Macky Sall ne moom la génne ci 2 at yi pour xëyi ndaw yi. Yéen a nga may déglu, déggu leen ma. Macky Sall de, conseil des ministres mooy waxaat ministre bi nga xam ne au lieu que mu liggéey, ñu fal ko pour mu utal ndaw ñi xëy, muy Anita Diop di xaw ma Pape Malick Ndour, mu naan ay gatsa gatsa, dañuy dem kër Ousmane Sonko, 5000 jeunes ki ay xeex ak ay nervi. Au lieu que mu xëy liggéey pour ndaw ñi am xëy, utal leen xëy de. Xam nga lu mu leen di utal? Xeex ak Ousmane Sonko. Saa su xëyee mi ngi dem uti ay mbër, uti ay doomi làppato yoo xam ne ay doomi wengal ngemb lañ, seen mbaay yi dañ doon wengal ngemb ba jur leen. Ñoom lañuy ànd ak Pape Malick Ndour, xaw ma Anita, ñuy ut ay xeexkat ñoo xam ne dañuy dem ne di attaquer les patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg réew mi, bëgg ko tabax ci dëgg, ñu ne ñoom la ñuy xeexal. Jamono boobu ñu ngi teg ci loxoom 400 milliards pour la ndaw ñi am xëy. Macky Sall la ko wax ci ay fenam. Léegi ma ngi koy soññ ne ko loolu fu mu dugg nañ ko audité, nañ ko càmbar, lu ñu def ci réew mi ñu sàcc ko. Ana 400 milliards yi 50? Est-ce que yéen ndaw ñi gis ngeen ko? Yéen ñii xeex laa wax, 450 milliards yi 50 yi Macky Sall ne génn na ko ci suñu koom-koomu réew, lii da koy leb, ay bor la ñoo koy fay. Lépp ñu ngi ko def ci ay kees, def ko ci ay avion jet privé, yóbbu ko ci seen compte yi nekk ci bitim réew, tëj ko fa, nappaaje seen i jeeg, seen i njaboot nekk ci jàmm. Gis ngeen vidéo yi ma leen dugal, doomu Idrissa Seck yi, doomi Macky Sall yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci Dubaï tey, gannaaw suba ñu ngi Californie, gannaaw suba ñu ngi New York, ba ci topp ña nga Paris, bii ña nga Londres, bii ña nga fépp di blow, nekk dugg ci ay avion, ay jet privé, di takk ay montre diamant yoo xam ne montre bi 100 millions la jar, benn montre 100 millions. Vous vous rendez compte? Doomu Idrissa Seck di takk ay montre yu jar 100 millions, parce que baay bi sàcc na suñu 90 milliards ak Ablaye Wade, def ko ci ay compte, dugal ko ci turu doomam Idrissa Seck. Jamono boobu xale bi mineur la woon, léegi màgg na, majeur na, mu dem dajji ndeyi compte yi ci compte ci paradis fiscaux yi, les comptes offshore, jël milliards yi def ko ci ay compte am, di dugg ci ay jet privé, dugg ci ay appartement de luxe, nekk ci Bahamas, di dem Dubaï, Paris, di jënd ay Gucci, ay Dolce Gabbana, xam nga, di def ay dàll yu am ay pépites de diamant, takk ay montre or 100 millions de diamant. Doomu Idrissa Seck, mburu ak soow. Doomi Macky Sall, ay waxam duma ko wax, Amadou Sall moo gën a doomaraama ñëpp. Ñoom ñooy wër léegi dut ay mbër pour xeex ak ngeen. Yéen doomi baadoole yi xeex tey, yéen ñi may déglu nga xam ne bu ngeen añee du ngeen reer, yéen doomi baadoole yi, ñoom ñooy wëlbatiku 10 000 fii, 20 000 francs, 1 million fii, 3 millions fii, ci ay groupe WhatsApp, recruter ay doomi wengal ngemb comme ay mbëri ngemb, doomi xaram yoo xam ne buñ juddoo ba léegi ay baadoole lañ, naan leen kaa leen ngeen dem xeexal ñii nga xam ne dañ ñoo bëgg a xañ suñu teraanga, te mooy alal ji ñuy sàcc ci réew mi di ci noos, ñu bëgg ñu koo xañ. Yéen ñi ñu ko xañ, yéen doomi baadoole yi, yéen la ñuy wëlbatikuwaat 1 million fii, 2 millions fee pour ngeen dem di leen xeexal. Lu tax ngeen nangu ko? Lu tax? Parce que ay dooméraam ngeen, ay dooméraam ngeen, parce que ay dooméraam ñoo leen jur. Dooméraam jóge lañ bëgg mu dakk ci réew mi. Moo tax ndey Sénégal ji, il faut que mu wasin Sénégal gu bees, Sénégal goo xam ne ay gore fi nekk, ay xeexkat ñoo fi nekk, comme ni mu amee Algérie xeex ba taxaw, Maroc ñu xeex ba taxaw, Tunisie xeex ba taxaw, Libye ñu xeex ba taxaw, dëkku naar yëpp taxaw nañu, dëkku asiatique yëpp taxaw nañu, dëkk tubaab yëpp taxaw nañu. Lu tax ñun ñu bëgg a nekk ay làppato, nàmp meewum làppato, juddu ci meewum làppato, màgg ci meewum làppato, dund ci làppato, dee ci làppato, ba kañ? Dama leen di laaj que toutes les commencé leen xeex bi d'ici ce soir, d'ici demain matin, si Macky Sall ne réagit pas, on va faire cap vers le palais, on va aller dans le palais, on va le déloger. Man maa leen ko wax. L'armée ñi ngi taxaw di xool, police, gendarmerie pare nañ ci, attantuñu xeex bi. Na ñëpp taxaw fii ak guddi ak suba, demain matin, su Macky Sall génnul taxaw na démissionné na, ñu dugg ci palais bi génne ko. Est-ce que c'est clair? Dañu koy génne ci palais bi. Mënuñu saa su ne di xeex. Macky Sall fit na guddi ak bëccëg, boo ko fi Yàlla indee ba léegi, fit na guddi ak bëccëg, fit na guddi ak bëccëg, fit na guddi ak bëccëg. Lii ba kañ? Taluñu lii. Sama benn xarit daf ma woo bëkk démb na ma man li ma jaaxal mooy Sénégal, saa soo duggee ci seen ay xibaar, xuloo, xeex, politique, jàppal bàyyi gërëm. Mu ne ma Afrique, yeneen dëkk yi, boo duggee seen réew yi, ndaw ña na ngay innover, di créer, di def ay entreprise, Def ay production Mali, dëkk yi, Burkina, foofu dem nit ñi ñu ngi liggéey di créer. Mu ne ma Sénégal nag, foo fekk saa soo ñëwee Sénégal, xuloo, xeex, politique, meeting, kii moo def leen sàcc, scandale. Sénégalais moo ma ko wax. Ma ne ko c'est dommage, amuñu jotu sax liggéey. Foo ñu fekk ñu ngi xëccoo. Ndax lan? Fitna, nitu fitna. Macky Sall ànd ak ay sëriñ, ànd ak ay griot traditionnel, ànd ak média yi, ànd ak ay saytaane, ñu teg seen laxas boo xam ne laxasum pon la, matul dara, laxasu pon boo muqee benn yoon mu jeex. Ñu téye réew mi en otage, xoj askan wi, xoqatal leen, parce que askan dañoo ragal dee. Bal du fi tàkk, man maa leen ko wax. Benn nit, benn bakkan bu fi daanoo, Macky Sall dañ koy jàpp ba mu ne ko rey ko. Bakkan bu fi daanoo, kookee Macky Sall rey, bala ñu koo suul, Macky Sall la ñu njëkk a suul. Man maa leen wax loolu, ay garantie yu leer laa ci am. Takk leen seen fit, ñu takk jóg xeex yi. Jigéen ñi sax man góor ñi. Lii ndax jàmm la? Ana waa Tëngéej? Jàmbar ngeen, macha Allah. Waa Bargny, gàcce nga laama, maa ngi gis seen taxawaay. Bu leen seddal, bu leen bàyyi, na gën a metti. Bargny mooy buntu Ndakaaru. Taxaw leen ci kaw tali bi, amul négocier ak ay policier. Gis naa ñu ñëw fa di leen jéem a nax, di négocier yéen. Bu leen négocier ak benn policier. Policier yooyu, Antoine Diome moo leen yónni ak Macky Sall. Gendarme yi, Moussa Fall ma leen yónni. Ña leen yónni ña nga toog seen kër yi, yaakaar na ñoom mën nañoo jaay doole askan wi ci kaw jox ay ordre yoo xam ne dañ koy yëkkati sëf ko ci kaw askan wi. Mën ngaa def loo policier yi lu leen neex, mën ngaa def loo gendarme yi lu leen neex, waaye sañoo wax policier bi ak gendarme bi ne ko dama rey waa Bargny, dama rey waa Tëngéej, dama rey waa Pikine. Sañu ñoo rey askan wi, ndax askan wi ñoom ñooy le dernier rempart de la nation. Askan wi mooy xolu réew mi. Un état, c'est la population d'abord. Askan wi nga xam ne ñoo la fal di la fay, ci seen alal ngay dund, mënoo wëlbatiku di leen boom. Amuñu sañ-sañu génne lu dul gaz lacrymogène. Bu ngeen mënee dund lacrymogène bi, Macky Sall day wàcc léegi. Lacrymogène dong la Macky Sall am. Amul fetal, amul bal. Am na ko, am na fetal, am na bal, waaye sañu koo dóor benn bal. Tuy bu mu ci dóor nit ba nit ki faatu, tubaab yee ñëw ànd ak ñun, armée bi jël kii bi, ñu takk Macky Sall ba mu na code, atte ko. Man maa leen wax loolu. Dara sañu ko, amatul benn pexe. Daf leen di xoqatal, di leen napp ak Moussa Fall ki Antoine Diome. Yoruñu 10 francs male. Jamono bi may wax ak yéen, ñi ngi takk seen i bagage, ñu bari génn nañ Sénégal. Jamono bi may wax ak yéen, ñu bari daw nañ. Billahi, jamono bi may wax ak yéen, ñu bari génn nañ Sénégal, daw nañ, ñii ngi ci hôtel yi. Magistrat yi seen kër yi ñu ngi koy repérer. Magistrat, procureur bi nga xam ne moo nekk tribunal bi ñu yóbbu Ousmane Sonko tey, ki sant Diop, Macky Sall kër gu pare la ko jox. Waa ji bi muy dem, yërëm képp la yóbbu. Kër ga lépp fa am. Kër gaa ngi Ngor, côté hôtel Ngor Jaaraama. Daañu repérer kër gi ba xam fi kër gi nekk, daañu dem ci kër gi yokki ko moom ak njabootam, génne leen. Cité magistrat bi nekk watu Ouest Foire, bi nekk watu Sicap Foire, magistrat yi seen kër yooyu nga xam ne alalu askan dañ koo sàcc, kër yi ñun ñoo ko moom. Magistrat boo ci gis am na ñetti kër, ñeenti kër. Ils sont des milliardaires corrompus ñoom ñëpp. Daañu dem foqate suñu alal, jël suñu lépp, jël réew mi, wasin Sénégal gu bees, ut ay justice bu bees, ay juge yu bees, tabax réew mi ba sàmmkat ba ca àll ba Daara Jolof, bu ñu ko tooñee, bu demee ci yoon, yoon jox ko dëgg. Du ñu xool na sàmmkat la. Baykat bi su amee dëgg ñu jox ko ko, du ñu xool na baykat la. Nappkat bi su amee dëgg ñu jox ko ko, du ñu xool na nappkat la. Amatul kii moo xam diw, kii de papa ji ministre la, kii papa milliardaire la, kii papa pauvre la. Déedéet, justice xamul ko am ak ku ñàkk. Justice dëgg la, Yàlla moo ko moom. Ku ko am nañ ko ko jox. Amul kumba am ndey ak kumba am ndey. Sénégal googu moo tax may wax. Sénégal googu lay xeex. Sénégal googu nag yàgg naa cee wax. Da ngay saaga diw, da ngay kër kër kër. Déedéet, ngelaw li Yàlla dugal ci biir réew mi, ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ci gën a ndaw. Yàlla ci boppam moo bëgg a soppi réew mi, ndax xool na ko ba xool, xam ne yéen Sénégalais yi, bu ku leen bàyyi seen bopp di ngeen soppi réew mi. Yàlla moo wël nga, moo ëf ngelaw dugal ko ci xolu ndaw ñi, daal dina jóg leen ñu xeex. Moo tax nañu xeex. Ku ci xeex am ngërëmal Yàlla, ku ci ñàkk xeex am toroxal Yàlla, ku ci ñàkk xeex am meru Yàlla, te meru Yàlla musiba la, nañ ko moytu. Jóg leen ñu xeex tey, suba, gannaaw suba, amul àpp nag. Mi ngi soog a door. Na tàng jër, na méttee métti, guddi gi bu dara sedd. Jamono bi may wax ak yéen, bu dara sedd. Li may wax nag woo ko ma ko pour Ndakaaru képp. Waa Casamance ñi ngi leen di xeex, ñi ngi leen di xaar. Waa Bignona, macha Allah, kenn mosu leen a des, mosu leen a des ginnaaw. Waa Kolda, Sédhiou, Kédougou, Tamba, Kaffrine, ana ngeen? Kaolack, Mbour, Thiès, Diourbel, Bambey, Touba sax ña ngay xeex. Touba sax di nga ña ngay xeex ba policiers yi génn, ña ngay tàll pneu ci biir Touba, ña ngay xeex. Tivaouane, yéen ñëpp ana ngeen? Medina Baye, fu ngeen nekk? Medina Gounass, Yoff, ñëpp war a jóg taxaw xeex, ndax réew mi fépp ay metti, foo laal day metti. Màggat mu xobidaas la. Ndax lan? Ay doome xaraam yu teg seen système nekk ca kaw, di nappaaje seen i jeeg yu tàng jër, di lekk seen i ganaar, jël alalu réew mi téye ko. Yaakaar na ñoom police, gendarmerie ak justice ñoo leen di aar ba lu leen neex def. Du mujj fenn, du mujj fenn googu. Ah kañ dina am fu muy mujj. Fi muy mujj mooy fi ñu toll tey, gat sa gat sa képp. Am na ñu daw, am na ñuy wàcc. Jamono bi may wax ak yéen ni, am na ñuy takk seen i valise pour daw, mais kenn du rëcc.
Foofu waaye dem ci àdduna bi, daañu dugg ci avion, jël billet, fekk la fa nga nekk, takk la ba nga ne code, delloo la Sénégal, àtte la. Billahi wallahi wataalaahi, su ma leen ko waxee na ngeen ko gëm, ndax lii ngeen def réew mi, ni ngeen teg Sénégalais yi, ni ngeen xoñoñalee réew mi, fi ngeen yóbbu Sénégal ci ak mbon, ci ngóor jigéen, ci sàcc seeni alal, ci ay fenekk tappale, jël suuf sépp jaay ko, jël alal réew mi lekk ko. Macky Sall li mu yor ci milliards mat na actuellement 3000 milliards yu nekk Dubaï, dans les îles Caïmans. Macky Sall mi 3000 milliards li Macky Sall yor na ko ci xaalis. 3000 milliards Macky Sall am na ko ci compte bu mu am à l'étranger. Macky Sall mi ngeen gis, 3000 milliards mi ngi mu jenc ci ay compte, rënk ko, te alal réew mi rek la sàcc. Lu ñu def ci réew mi am na ci xaalis. Projet bu ñu fi teg am na ci pourcentage. Lu ñu ko jox ci réew mi mu def ci poosam dem. Macky Sall mii ngeen gis nii tey moo taxaw ne day jaay doole askan yi, parce que lan? Ñam na ko mu neex, parce que askan yi du ñuy xeex. Réew mu dul xeex du dund. Sëriñ Sam dem si Yàlla daan na ko wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na kii dund mooy kii xeex, kii xeex mooy ki am dara ci poosam. Képp ku dul xeex doo am. Ñun nag dañ ñoo aada woo xeex baaxul, fitna baaxul. Loolu man nii ci laa yaroo, yéen ñëpp ci ngeen yaroo, mais man damaa màgg futteeku fipp, jël la aada yooyu sànni ndeyee ca àll ba. Gëwuma ay man kuy xeex laa gëm. Samay doom xeex laa leen di jàngal. Nit day xeex. Li may jàngal sama doom nag mooy bul tooñ. Xeex, nit da ngay jàng xeex, mën a xeex, waaye bul tooñ. Adduna xeex la. Képp ku daan la nit du xeex, xeex baaxul ak fitna baaxul. Xam nga ban fitna moo baaxul? Fitna bu tegu ci ay tappale. Fitna gën ci lu Yàlla bi. Ku ñemewul fitna doo dund. Adduna lépp fitna la. Waaye nag na nga fexe ba booy nekk ci fitna di xeex, ku la fa fekk bu mu la yedd. Looy xeex? Nga ne lii laay xeex, ñu ne ah, li ngay xeex te jar naa xeex. Loolu moo am solo. Waaye bul xeex, bul jàngi xeex, bul indi fitna. Ku la ko wax naa fex la, saagaal ndeyam nga avancé. Xeex la ñuy def ci dëgg nag. Lu leer laa leen di wax. Kon na ñëpp taxaw, ñu jóg xeex, futteeku. Réew mi fit moo koy defar, réew mi dëgg moo koy defar, réew mi àndandoo moo koy defar, waaye réew mi ndaw ñee koy defar ak jigéen ñi. Ndaw ñi ak jigéen ñi, yéen laay waxal, réew mi yéen a koy defar. Man xam naa ne Sénégalais yi pare nañu pour xeex, xam naa ne Sénégalais yi jàmbaar lañu, xam naa ne Sénégalais yi kenn dàqu leen a xeex. Daañu yéex a jóg, daañu xool lu ne, daañu ut pexe bu ne, waaye bu ñu xasee ba ne bëreet, c'est fini. Te loolu laa gëm, te loolu wane ngeen ko tey, te wóor na ma day continuer. Ousmane Sonko ay waxam kenn waxu ko, kooku na ko waa Pastef toppatoo. Ñun Sénégalais yi laay wax, ñun ñi nga xam ne ñun Sénégal la ñuy xeexal, xeex bi mu dakk, na ñëpp taxaw. Médina, Dakar, Plateau, HLM, Grand Yoff, Yoff, Patte d'Oie, Parcelles Assainies, Guédiawaye, Pikine, Kër Massar, Tëngéej, waaye région yi, région yëpp ci Sénégal, département yi Sénégal yëpp. Ana waa Mbour? Dégguma waa Mbour ba léegi, te waa Mbour kenn mosu leen a dàq gën a xeex. Waa Mbour ñoo fi dàqoon a xeex, mais ñi ngi ne mokk. Jaaxal nañ ma, xawma lu tax. Lu tax Mbour jógul? Lu tax Mbour jógul? Jaaxal na ma. Waa Saint-Louis, ana ngeen? Ndar, li leen Mansour Faye teg, nekk fa yor këram, këru Mansour Faye, banque nekk ci biir kër gi, banque ay milliards a fa nekk. Yéen Ndar, yàq Ndar, caxat caxatee Ndar, Mansour Faye ak Marième Faye Sall, lan ngeen di xaar yéen pour jóg Ndar googu ngeen ne ko képp téye ci xeex bi? Ana waa Thiès? Nga xam ne Thiès dafa mas di boy, di mas di tàng. Abdou Diouf xam na fuy Thiès, Abdoulaye Wade Thiès dafa mel ne Macky Sall leen a piqué. Waa Thiès, lan ngeen di xaar pour yëngu? Waa Tivaouane, ana ngeen? Tey ci guddi gi damaa bëgg tey ci guddi gi ñu ne ma Macky Sall génn na réew mi wala Macky Sall démissionné na. Yéen nag ndaw ñi, bu leen policier nax wala ab gendarme wala benn sëriñ wala kenn ku jóg naan leen waaw réew mi jàmm, Sëriñ Touba lii, Alaaji Malick lee, nañu la masla. Ku leen ko wax ba ngeen seddal wala ngeen di laabi sooxi ay policier nga di xàqataay ki tàccu ay policier. Ku dul armée bu leen ko tàccu, ku dul armée bu leen ànd ak moom. Armée képp, police, gendarmerie amatul Sénégal. Bu Macky Sall daanoo dañ koy defaraat. Police bu bees la ñuy am ak gendarmerie bu bees, parce que ay wuyu ñoo nekk ci police bi ak ay gendarme yu wuyu yu mel ne Moussa Fall amatu fi. Bu leen leen gëm, bu leen leen def confiance. Ay suñu ay noon lañu, donte am na ci benn benn yu nekk ci biir ñoo xam ne ay patriote lañu, waaye ñi ci ëpp tey ji yàq nañ leen ci leen commandement bu bon di Moussa Fall ak Antoine Diome. Daañu leen jàpp ñoom ñaar ñëpp, takk leen bañ na code, atte leen fa ñuy attee Macky Sall, muy CPI wala ci biir réew mi, yóbbu leen CREI, ñoom ñëpp atte leen benn par benn, ils vont rendre compte. Lii laa amoon lu may wax ne naa ko indi wax ko, soññiwaat leen ci xeex bi. Xeex bi tàmbaleegul bay jeex, na ko ñëpp xame noonu, nañ ko jàpp, continuer xeex bi. Équipe yi nañ ko monté, bu ñuy sonnee noppalu, ñeneen ñi jóg guddi ak bëccëg, tambour battant, bum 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 bum. Bu leen seexloo taal lenn, bu gis lenn lu rëy seen bopp ba ngeen yaakaar ne lii war a tàkk, na tàkk. Lu ngeen fi gis mu jomma taal rek, nit a ko fi def, te nit la ñuy jéem a sauver fi mu toll nii. Ku sauver nit nag du régler matériel. Boo nekkee ci bateau, bateau bi di suux, la ngay njëkk a def mooy naka nga régler yow sa bopp. Doo fa nekk naan sama valise bi, ah, sama dàll yi, sama téléphone bi. Sa bopp ngay njëkk a sauver, sauf qui peut. Foofu la réew mi toll. Comme fii réew mi toll nag, ñun bakkan yi la ñuy jéem a sàmm, waaye du matériel yi. Na lépp boy, ndax na lépp tàkk, na lépp toj. Ñoom ñoo xëy tey fekk Ousmane Sonko ci otoom, Jàppuñu ko, sàccul, fenul, jàppuñu ko, juge newul nañ ko indi, amul mandat d'amener, amul benn këyit ci yoon bu ne nañ ko fekk ci otom, bundu xatal ko, foqati ko, daggi ay yéreem, génne ko, toj otom. Toj bi ñu toj oto Ousmane Sonko, gazé ko, pamti pamte ay bouton, xotti yéreem, yëkkati ko par force, yëkkati ko comme gone gu ndaw, dugal ko seen oto par force, yóbbu ko tribunal, te loolu yoon di ko tere. Loolee ñu def, ñooñu ubbil buntu toj, ñooñu ubbil buntu xocc, ñooñu ubbil buntu yàq. Macky Sall mi woon a sàmm yoon, di def yéex yoon ba jalgati yoon, mook Antoine Diome ak Moussa Fall def ni ñu def Ousmane Sonko, dara tegu ci yoon. Ubbi nañu buntu boo xam ne amatul yoon. Buntu boobu Macky Sall ubbi, Antoine Diome ubbi ko, Moussa Fall ubbi ko, buntu boobu la ndaw ñi jaar, toj leen, dajji leen. Lépp loo xam ne def nañ ko Ousmane Sonko tey, ngeen teg ci seen bët, nañ leen ko delloo ci réew mi, ne lépp boy. Képp ku lay taxaw nag ci mbedd mi, borom oto wala borom kër wala paa jàkka yeeg imaam yi, ah, ndaw ñi li ngay def baaxul, bàyyi leen lii, teg leen nday paa bi mbéj ci kanam, daj gi, jël yatu kel dóor ko ci loosi mu damm, ngeen avancé. Paa ak jigéen ak ku mën a xeex ak yéen na xeex, ku mënta xeex bu nee oto la, wàcc leen ndeyam ci oto bi, na oto bi wàcc, ngeen jël caabi oto bi, taal ndeyu oto bi ci kanam. Bu waxee moom paa bi, ngeen takk ko ba mu ne ko du taal ko, avancé. Parce que dañuy xeex, ku ñu jàppale ci xeex bi dong la ñuy déglu. Képp ku ñu jéem a yedd wala nga ñuy jéem a xas ci xeex bi, dañ lay taal, avancé. Parce que loolu la Macky Sall jàngale, moom la def Ousmane Sonko sànq, dajji otoom, gazé ko, xotti ay yéreem, pamti pamtee ko, yëkkati ko ci force, loo xam ne tegul ci yoon. Moo tax bi Ousmane Sonko ak ci juge bi, lu mu ko wax? Daf na ko: yow juge bi, dossier bi yaa ko yegg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man dañ maa fekk sama oto, ma lay wuy si, ñu ne ma fi nga jaar. Man leen jaaruma fi, ndax fii may jaar amul sécurité, amul kaaraange, fi ma neex laa jaar, fi ma wul laa jaar, ndax maa moom sama bopp, te yoon moo may réew mi. Kenn ku ci nekk boo xëyee fa ngay dem, yoon wa nga jaar kenn du la ko tànnal. Benn ñaareel bi, mun leen man dañ maa fekk sama oto, pamti pamtee ma, toj sama oto, gazé ma, yëkkati ma par force, dagg sama yére, gaañ ma, pour lan? Dugal ma ci seen oto ñoom pour indi ma fii. Yow juge bi, lii ñu ma def lépp, ndax yaa leen ko sant? Juge bi ne leen déedéet, santuma leen ko. Dangaa jël benn dogal buy def bu tax ñu def ma lii? Juge bi ne ko déedéet, jëluma ci benn dogal. Mu ne ko kon li ñu def yëpp teguñu ko ci yoon? Juge bi ne ko ah, xaw ma de, waaye man da joxewuma benn dogal pour lii ñu la def yëpp, man jógewul ci man. Wax réew moo xam ne attekaay yi képp ñoo am sañ-sañu bind xaati këyit ne diw mi kat dañ koo convoqué, ñëwul, dem leen jële li ma ko, te loolu këyit lay am, ñu mandarga ko. Juge bi ne man defuma benn këyit. Waaw, léegi li ñu def Ousmane Sonko, fan lañ ko teg? Dama leen di laaj, li ñu def Ousmane Sonko, fan lañ ko teg? Teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci droit. Xam nga ci lan lañ ko teg? Ci Antoine Diome, excès de zèle de pouvoir et excès d'obséquiosité et d'assujettissement. Esprit d'assujettissement mooy lan? Macky Sall moo ñu jox ay ndogal, lu mu ñu wax ñu def, lu mu bëgg ñu def, suñ ñoom nekku ci, toppatoo wuñu yoon. Ñoom ñi nga xam ne dañ leen a fal pour que ñu joxal réew mi ci yoon, ñoom ñoo wàcc yoon, ñoom di dox ci seen bëgg-bëgg. Comme ñoom Macky Sall, Antoine Diome, Moussa Fall ñoo mën a dox ci seen bëgg-bëgg, asama ak askan wi. Comme léegi yëf yi nekkatul tegu ci yoon, dox ci sa bëgg-bëgg la. Xale yi, ndaw ñi, jigéen ñi, nañ jóg ñuy am fulla, wax leen ne bu ngeen bëggee yéen dox ci seen bëgg-bëgg benn, wax sama laaj ñun ñi nga xam ne da ngeen ñoo xañ lépp, daañ dox ci suñu bëgg-bëgg mille junni, nañ dox ci suñu bëgg-bëgg. Te mooy lan? Na réew mi na fépp tàkk, parce que loolu la Macky Sall indi ci réew mi, na lépp boy, lépp. Njabootu Macky Sall bu ñu mucc, yaayu Marième Faye Sall fa mu dëkk ca Tobago bu mu mucc, man Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom lañu bëgg a, moo tax ñu Macky Sall bëgg a taal réew mi. Mame Mbaye Niang nga xam ne benn tànk nga ca Maroc, Sénégal benn tànk la, benn tànk bi marocain la, yaay ji marocain, papa ji mooy sénégalais, mi ngi ne mukk. Imam la woon ci jumaa ji, waaye déggoo ko mu wax, doomam moo nar a taal réew mi, Mame Mbaye Niang. Bu fekkee nag Mame Mbaye Niang moo ëpp droit Ousmane Sonko ndey ak baay ci réew mi, ba tax ñu bëgg a taal réew mi, pamti pamtee Ousmane Sonko, toroxal ko ci mel nu Mame Mbaye Niang moo xam ne ndey ji naar la, xamuñu nu ko baay bi amee ca Maroc ba mu fa nekkee, kenn xamul nu mu ko amee. Bu fekkente ne loolu moo lañ bëgg a dëkk ci réew mi, ñun ay gor lañ, dañoo judd fi ñu war a juddoo, am waajur yu ñu war a am, dëkk ci réew mi nag, ci xol réew mi, nekk ay gor set wicc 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 wicc, bëgg réew mi. Réew mi bu waree yàqu, ñoo njëkk a dee ñun, bu waree baax, ñoo njëkk a taxaw pour mu baax. Ñun réew mi kenn duñu ko jàngal jàng bëgg réew mi, kenn duñu ko jàngal, dañ koo namp ci suñuy waajur lañ ko nampee, ñu namp ko ci seeni waajur. Ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy Sénégal. Moo tax di ngeen ñu dégg saa su ne dañuy xeex. Ñu duñu am ñaari tànk ci biir réew mi, borom benn tànk ci réew mi, koo xam ne ndeyam marocain la, di naar, na ko bàyyam amee kenn xamu ko, mu ñëw ci réew mi naan dañ maa tuumaal. Suñ la tuumaalee, Sénégal gépp la tuumaal. Suñu 20 milliards ak juróom-ñeent lañ la jox, ba léegi waxoo ñu loo ci def. Ñu tuumaal la, nga ne kenn du la tuumaal. Dañ lay tuumaal, Mame Mbaye, dañ lay tuumaal. Suñu 29 milliards anamu? Foo ko dugal? Wax ñu ko. Loolu la ñu war a àtte.
Li ñu war a àtte du Ousmane Sonko def maa tuuma. Li ñu war a àtte mooy li ñu tuuma gi mooy lan? Mooy 29 milliards yi ñu ko joxoon moom pour xëyi ndaw ñi, mu wax ñi fu mu dugg. Léegi Macky Sall xëy na barki démb ne génnewaat na 450 milliards yoo xam ne ci 2 at yi la ko génne woon ci xëyi ndaw yi. Anamu? Est-ce que yéen ndaw ñi gis ngeen ko? Ana xëy mi? 400 milliards, 450 milliards la Macky Sall ne moom la génne. Da koy wax ci kaw ñëpp dégg ko, waaye bu ko génnee dañuy jaar ci ginnaaw ne ko toxooñ, sàcc ko, def ko ci seeni compte bitim réew, Dubaï, Maroc, Seychelles, fu ne ñu placé ko fa, yor seeni caga nag, dugg ci avion yi première classe, nekk ci hôtel yi ci àdduna bi, cagatu rek, di njaaloo guddi ak bëccëg, naan seeni champagne, seeni whisky, yor seeni caga ci alalu réew mi, dugg ci ay avion jet privé, yor seeni caga, di leen di jëndal billet première classe, ñu nekk ci hôtel yi jël ay suite, teg seeni champagne ak whisky ci alalu askan wi. Lii de moo am ci réew mi, ngeen ne kenn du ko xeex. Ah kañ? Dañu koy xeex, dañu koy xeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañu koy xeex, ñu rey ñu wala ñu rey leen. Mais li du continuer, déedéet, du continuer, c'est fini, jeex na tàkk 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 tàkk. Macky Sall, c'est terminé. Dañ doon wax ay 2024, dematuñu 2024. 3 fan la ñu may Macky Sall, bu baree ba bare 3 fan, 3 fan duñ ko weesoo ak moom. Bu ko deful dañuy dem ci palais bi, on va marcher vers le palais comme na mu ko waxee woon Abdoulaye Wade, dañuy dem ci palais bi génn ko, ñu xool ba xam di ngeen dóor ay bal ci ñun waaw wala déet. On va marcher sur le palais, on va déloger Macky Sall. 2024 du ko fekk, c'est fini. Duñ ko mayte benn fan ci kaw ci palais bi mu jël ay décret ki di jël ay décision, di changer ay juge ki di recruter ay nervi, di jënd ay armes, di préparer yi kon xamul. Duñ ko may 10 francs Mali. Élection du ko fekk, day wàcc, day wàcc par force. Kon na ngeen jóg taxaw. Ubbi nañu ñoom buntu violence, dañuy dugg ci boobu violence, wax leen ne ñun ñoo leen ëpp, ñoo leen ëpp fit, ñoo leen gën a bëgg réew mi, ñoo leen gën a def violence ci dëgg. Kon ñun on a une violence légitime parce que c'est une violence de vérité, une violence xam nga patriotique. On va être violent envers eux, on va tout casser, on va tout détruire. Pourquoi? Parce que c'est Macky Sall qui a ouvert la brèche. C'est lui qui utilise la violence. C'est lui qui a dit que non, j'ai pas besoin de la loi, j'ai pas besoin de la norme, j'ai pas besoin de la légalité, je m'en fous de tout ça. Je fais ce que bon me semble, pourvu que cela me satisfasse. Moi, j'ai des ordres à donner, je les donne à Moussa Fall et à Antoine Diome, ils les exécutent comme bon leur semble. Je m'en fous de la loi. Je ne suis pas quelqu'un de rigoureux par rapport à la loi. Je n'ai jamais été quelqu'un qui observe la loi. Je m'en fous. Moi, Macky Sall, il n'y a que ma volonté qui compte. Et comme ça, sa volonté qui compte, nous allons lui prouver que nous avons aussi des volontés. Nous aurions aimé, nous, qu'il se conforme à la loi, comme nous le faisons tout le temps. Mais comme il est hors la loi, nous allons lui montrer que nous serons aussi hors la loi. Donc ce sera du gatsa gatsa. Le terme gatsa gatsa bi ñuy wax saaga du saaga. Gatsa gatsa mooy respecté woo yoon, duñu respecté yoon, boo respecté yoon ñu respecté yoon, boo ñu wegee ñu weg la, boo ñu saaga ñu saaga la, boo ñu dóoree ñu dóoree. Gatsa gatsa gatsa, bu leen ci am complexe, bu leen kenn jox ay soma. Képp ku leen yedd moo leen yëg, ku ñi leen yedd ñëpp ay doomeraam lañ. Ku baax lu leen yedd, képp ku leen yedd doomeraam la, traître la, lâche la. Waaye képp ku bëgg réew mi, képp ku baax du leen yedd. Yéen ndaw ñi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay xeex. Kon xeex bi bu leen fi toog naan ana Sonko ndax génn na, bàyyi nañ ko, ah comme Sonko ñibbi na këram, xeex bi jeex na. Xeexaluñu Sonko de, defoon ngeen ko ca mois de mars ba, gis ngeen leen ci fekk. Dem na uti ay ngànnaay, dem uti ay israélien ñëw formé di jéem a xoqatale ki pour rayee ko dóor. Bu ngeen teggi waatee seen tànk bi yoon, dootu leen ma déggati, dootu leen déggati kenn. Yéen képp a fi nekk, yéen ñi nekk ci biir réew mi yéenay sonn. Ñun bu ñu neexee dund de, bàyyi leen ngeen di dee. Waaye dañoo xam ne loolu as gor du ko def. Dañ leen a yéene li ñu yéene seen bopp, bëgg dund gi ñu nekk ngeen nekk ci, moo tax ñuy xeex ànd yéen. Waaye bu ngeen bàyyee ñu bàyyi xeex de, xeex guddi ak bëccëg amul seral. Kon lii laa ne woon naa ko indiwaat dolli ko ci, te di leen xamal ne benn bal buy rey du tàkk. Loolu tubaab bi ñoo leen ko tere, te ñoom def nañu rey rey goo xam ne ba léegi atteeguñu ko. 14 ndaw yi dee mois de mars yaa 2 at, ba léegi Macky Sall defu ci enquête. Lu tax? Dañu ne woon daañu ci def enquête, ñoom tubaab bi def ci ay enquête, gis li ci nekk yëpp, ne leen yéen lu tax def leen ay enquête ci ndaw ñu dee? Ñuy layam layam bi, waaw daañu lii daañu laa. Tubaab bi leen attention, ubbi leen ci enquête léegi. Bu ngeen ci ubbiwul enquête, amatu leen sañ-sañu rey fi benn Sénégalais ci ay manifestation. Bis bu ngeen ko defatee, ñun tubaab bi daañu porter plainte à la CPI, fexe ba ñu traduire la Macky Sall ak ñi rey ñëpp ngeen dem CPI. Loolu moo tax benn bal bu rey du wàcc, parce que nanguwuñu def enquête ci mbir mi te bëgguñu reyaat benn bakkan bu fi daanuwaat ci manifestation par bal wala kër kër. Macky Sall day wàcc te day dem CPI, Cour pénale internationale. Les dossiers sont déjà instruits. Lu leer laa leen di wax, moom Macky Sall xam na loolu. Kon yéen, on a la force. Li ñu doon wax ñoom la force reste à la loi. La loi, c'est le peuple, parce que la loi, c'est le peuple. Pourquoi? Parce que la justice est rendue au nom du peuple. Tey ngeen xëy dem tribunal, ñu ne kenn du dugg. Ousmane Sonko pamte pamte yóbbu dugal, ñu taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko, nañu taal këram. Ay Suzanne Camara ci dara du leen ci fekk, ay ñoom ku ñuy wax baaxoo ma naka jaxate xaw ma di wax lu leen neex di saaga. Anañu Ñoom ñëpp la ñuy jàpp benn par benn, juger leen tous, parce que dañu xam ne réew mi dañ ko bëgg a delloo ci état de droit, ci respect mutuel, ci ñëpp tënku ci yoon. Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi amul ku tënku ci yoon. Ñi ànd ak moom lu leen neex def, ku àndul ak moom boo deful sax ñoo def nga jàpp dugal ci kaso. Kaso yaa ngi fees dell ak i prisonnier. Waa Pastef yëpp ñu dugal biir prisonnier. Ku ne Ousmane Sonko laa yaa ngi ci kaso yi ba kañ? Ñu di ko muñ ba kañ? Bu ngeen teggee seen tànk, parce que da ngeen a gaaw a doylu, gaaw a gëmm. Bés bu nekk Macky Sall teg leen naqar, ngeen di ko muñ. Xool leen leen Macky Sall def yëpp ba ñu tàmbalee ba léegi, ngeen teg ko seen kanam, xool ko. Billahi, bu ngeen di fàttaliku leen Macky Sall def, kenn du nelaw. Xeex bi day taxaw, day gën a tar, day gën a metti ba keroog Macky Sall wàcc. Te pare na fi mu toll nii, mi ngi négocier ak tubaab bi, du xool ba xam bu yëfi naree tàng fan lay jaar ba daw ba génn ak jet privé bi koy yóbbu, lépp mi ngi koy négocier. Na gën a metti, na gën a tar, na gën a taxaw, bu dara sedd, na essence yi génn, na gasoil yi génn, na briques yi génn, na yat yi génn, na lépp loo xam ne buñ ko fëggee Macky Sall, fëgg ko ci réew mi, mu wàcc réew mi, bàyyi suñu réew ñu tabaxaat ko. Kon lii laa amoon lu may wax, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ci terrain bi jamono bi may wax ak yéen, ñi ngi xeex. Équipe bi war a jóg ci guddi gi, ñi ngi xeex suba, ñu ñëw gannaaw suba. Saa su ne man ak yéen ñoo ànd, ñoo far. Saa su ko laajee dinaa génn, lu ma xam naa leen ko wax ci ay information yu sensible, parce que nag am na ay patriote ci biir gendarmerie bi, am ay patriote ci biir police bi, am ay patriote ci biir administration bi, am ay patriote ci biir palais bi, am ay patriote fépp. Ñoom it ñi ngi ci xeex bi ak seen façon ni ñu koy xeexee. Dañuy xool ñu ñu wóolu, xool ñi nga xam ne bu ñu leen joxee information mën nañ koo génne ñoom ni ñu ko bëggee, te risque du ci am ci ñoom, ñu jox ko ñooñee, ñooñu génne ko ci génnin woo xam ne di ngeen ko mën a dégg, mu mën a am njariñ te lor du ci am. Kon patriote yaa ngi fépp, ngeen bàyyi ci xel. Su ma leen nee xeex leen, xeex leen. Su ma leen nee bal du tàkk, kenn du ki dee, kenn du ki dee. Su ma leen nee gañe nañu, gañe nañu. Su ma leen nee Macky Sall mi ngi wàcc, mi ngi wàcc. Bu dara sedd, bu dara sedd, bu dara sedd ba ci kanam incha allahu. Su ko laagaatee rek ma talaat. Xeex ak déglu rek. Xeex nag ñaari façon xeex la: xeex ci terrain bi ak xeex ci communication. Dafa am la bataille communicationnelle et la bataille du terrain. Ñaar yooyu nag sont deux batailles concomitantes, ñooy ànd, ay seex lañu, ndey ju seex bi dem sambram ji. Kii xeex ci terrain bi ak kii jotali xeex bi, kii joxe xibaar yi, ñoo bokk même at, ñoo yem ay valeur, ñoo bokk onko ay taxawaay. Kon wax wat gaal ak yëgoo, wat gaal ak yëgoo la ñu wax. Ba ci kanam gars yi, le combat continue, on a déjà gagné. Vive le Sénégal, vive les patriotes, vive les jeunes, vive les femmes. En avant, en avant, en avant. Akhenaton, yaa leen jëf.